Scientifique la, parce que là on est en train de réfléchir, d'imaginer des choses. Yàlla ak kéemtaanam, Yàlla ak dooleem.
Pape, nit war na toog ba mu yàgg mu xam ni wërsëgam newul ci loxoy nit.
Déedéet.
Pape, nit bu wéetee ci ruq mën a kan di xalaat fi Yàlla jaar ak moom, war naa xam ni kum wéeru ci gannaawam bu ko mbasee mu daanu.
Gaaw a fàtte rek, gaaw a fàtte rek ak chaque jour.
Mais Pape, boo toogee ba mu yàgg nga xalaat 9 mois yi Yàlla wéet ak yow.
Billaahi.
Sunu Borom ci sa biiru yaay ngay dund.
Branché la ci beneen Nit kooku ëmb la.
mu la fay dundal. Alaaji Pape, nga dem ba war a judd, Yàlla ni fii nag ku dul man amoo fi xam-xam.
Yenn saa yi mu jël biir def ci ñaar.
Waaw.
Yenn saa yi mu def ci ñett.
Waaw.
Yenn saa yi mu def ci ñeent.
Waaw.
Yenn saa yi mu def ci juróom.
Waaw.
Yenn saa yi mu def ci 10.
Dëgg la.
Am na biir yoo xam ne 12 la fa def.
Xoolal Pape.
Yàlla moo garaaw.
Wallahu axrajakum.
Luy loolu?
Min butuni ummahatikum. Laa taalamuuna shay'an.
Laa taxlamuuna shay'an.
Dégg nga wax?
Fa tabaarakallaahu.
Pape, sunu Borom nee na bi nga nekkee ci sa biiru yaay, kenn fekku la fa.
Mu nekkee sa biiru yaay. Loo fi waxtaan rek Youssou way na ko.
Man Yàlla maa la fa fekk. Wéttali konte ak yow 9 mois yu nit assisté wul.
Dëgg la de, Laay Njaay ngal gu fekku la fa, Ablaye Sylla fekku la fa, dëgg la de tamit.
Nga dem ba war a judd.
War a xalaat ni kii moo yor sama wërsëg.
Yow doomu aadama bi, ci sa conscience tranquille, fi nit jaar ba juddu.
Pape Cissé fekku la.
Boo ko nee jàkk xam ni bu Yàlla lalul woon yërmandeem nit xaju fa.
Dëgg la de, Ousmane Sonko fekku la fa. Dëgg la de, Macky Sall fekku la fa. Viviane fekku la fa. Nga war a xalaat ni ñii buñ la bàyyee wala buñ la joxul wala ñu yore sa wërsëg. Mais Yàlla réglé na problème yi bu yàgg a ndekete.
Mais xam nga lu gën a garaaw, Pape? Imagineel doomu aadama war a judd.
Allahu akbar.
Médecin bi la tiim jàng médecine ba Yàlla may ko ci niveau bu kawe. Mu dem ba toll moment boo xam ni moom ci boppam xam na ni du moom. Mu ne la tuddal Yàlla.
Oh, Yàlla tif ak a siiw. Jeeg jëpp mën nañ ko.
Xoolal.
Yàlla tif.
Tuddal Yàlla.
Laa ilaha illallah.
Moo tax doom ju jàpp ni mën ngaa fay sa ndey.
Amul.
Sa xam-xam bariwul.
Ku ci jàppit ni ndeyu diw moo gën a liggéey ndeyu keneen, yaa ngi nax sa bopp, ndax ndey yëpp a sonn.
Liggéeyu ndey.
Wasi nag boot ak nàmpal la góor mënul.
Pap.
Xoolal li ma wax, téere la.
Fi yaay jaar ak doom ci ëmb ak wasin.
Wallaahi.
Boo teraloon sa ndey àddina ak li ci biiram.
Du méngoog li Lebal.
Fayoo ko.
Wallaahi fayoo ko.
Te keroog bi yonent bi di wax teraanga, ndey la njëkke.
Ñaata yoon?
Waa ji daa ñëw ni ko dama lay laaj, sama papa ak sama yaay, kan laa ci war a gën a jàpp? Yonent bi ni ko umm ko. Mu dem ba ci bunt bi dellu si waat ni ko daa mel ni déggoo ma, sam papa ak sama yaay kan laa ci war a gën a fonk? Yonent bi ni ko ummuka. Mu demaat ñëwaat, yonent bi ni ko ummuka, ba ci ñeenteelu yoon bi mu ne ko summa abaka.
Muy papaam.
Nga door cee teg sa papa.
Donc ñetti yoon.
Parce que pap, fi yaay, maanaam fi yaay jaar ak doom.
Dafa garaaw de.
La kenn fekkul doom.
Willaahi, surtout suñu yaay yi am ay 10 doom, ay sept doom.
Mais pap, sac à dos Pap, xoola, sac à dos képp bu ko góor gàddoo, bu doxee tuuti yëg coono.
Dëgg la, dëgg la.
Jigéen ëmb lu toll ni sac à dos pendant 9 mois.
Dëgg la, te am nay xale yu potale.
Pendant 9 mois nga ëmb, alaaji pap, te boo sañoon lépp luy yàq sa ëmb da nga koy moytu.
Allahu akbar.
Boo daan lekk xorom, bu guddi jotee da nga koy wàññi. Loo ci jublu? Da ngaa bëgg sa ëmb mucc.
Ëmb kay risque la sax.
Ñu ne la del dox ak say tànk, nga jaar ci mbedd mi jàkkaarloog gor ñi, ñëpp xam ni da nga ëmb, nga tere nga jaar ci mbedd mi traversé. Pour lan?
Sa yaram yëpp Sa yaram yëpp soppeeku.
Sàmm li nga ëmb. Alaaji pap, nga am maladie yu la commencé dal yoo xam ni miinoo ko woon.
Wallaahi.
Mais li nga ëmb ko waral.